Mbàkke Kajoor, fa yoonu murit tàmbale, fa yoon bi juddoo, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko mu tàggat jaam ñi ci himma, maanaam liggéeyal Yàlla. Fa maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñu bari ci mag ñu baax ñi jébbaloo ci Serigne Touba. Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke mi doonoon xalif général des mourides joxe woon ndigal ngir ñu dundalaat ko, mu jiitaloon ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toogoon jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Mountakha Bachir yeesalaat ndigal li, teg ko ci loxoy Serigne Amdi Modou Menda Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jiital ci jëwriñ ji nga xam ne nii mooy Serigne Babacar Mbow. 2015 ba tey murid yi nekk fa di jaayante, di ko liggéey liggéey bu sell lool te taaru lool. Barabu jaayante bi nga xam ne nii fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jébaloo toll na ci ay finition. Résidence maam Cheikh Ibrahima Fall bi toll na ci ay finition, toll ci 1 hectare. Bâtiment yi taxaw nañu ci centre de formation bi ñuy wax Tawféex, di barab bu ñu war a jàngalee ndaw ñi agroécologie, maanaam mbay mu sell te mucc ayib. Ngir dundalaat barab bi, barabu liggéeyukaay yu bari taxaw nañu fa. Waa dëkk yi tàmbali di liggéey, ñii di bay mbayub dër, ñii di ñaw, ñii di cuub, ñii di ràbb, ñii di def li ñuy wax transformation alimentaire. Ay téeméeri téeméeri doomu aadama jàngal nañu leen fa ay métier, jox leen ay jumtuwaay ba noppi taxaw leen ba ñuy liggéey di jariñu ci anam bu sell. Ay garab yu baree bari jëmbat nañu leen fa ba dëkk bi naat lool, taaru lool. Ngi gis Bàmba dundaat ba nit ñi di jóge fu nekk ci àdduna bi di ziar si waa Sénégal, waaye itam waa Europe, waa États-Unis, waa Japon ak ñeneen ak ñeneen. Liggéey bi toll ci ñu war a taxawal institut éducatif Daara Mamour Anta Sali bi nga xam ne nii fa la ñu war a tàggatee ndaw ñi. Centre boobu dina am programme bu méngoo ak njàngaleem Serigne Touba ba noppi dëppoo ak jamono. Dina am njàngaleem alxuraan, enseignement général, formation professionnelle, informatique, anglais ak ay activités pédagogiques yu am solo ci wàllum environnement. Liggéey boobu ñu ngi ci woo daayira yépp, mbokki taalibe yépp ci diaspora bi ak ci biir Sénégal ngir ñu engagé wu ci taxawal bâtiment yooyu. Ñu ciy woo murid yépp ngir centre éducatif boobu mën a gaaw taxaw. Fii ak at incha allah murid yi fas nañu yéene ay bâtiment yu am solo taxaw fa. Ñu bëgg 313 murid yu jaayante di joxe weer bu jot 10 euros par mois bu dee Europe, 10 dollars bu dee États-Unis, 6500 francs bu dee Sénégal ngir parrainer njàngum xale yi ci centre éducatif boobu di Daara Maam Mor Anta Sali. Su dee États-Unis am na Cash App wala Zelle, bu dee Europe am na Crédit Agricole ca France, IBAN baa ngi noonu, wala Paylib, wala bu dee Suisse am na Twint, bu dee Sénégal am na Orange Money wala Wave. Kon ay ca murit, ndigal laa ngi noonu. Mbàkke Kajoor fa la lépp tàmbalee, fa la lépp sosoo, kon dañ ko war a yeesalaat, dundalaat ko mu taaru lool. Mbàkke Kajoor, un projet de société, un projet de développement.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.